Asalaamaaleykum mbokk internet yi seetaan Référence TV, dellusiwaat nañ seen émission bii di Victime ou coupable. Tey nag ñi ngi fii Diamaguène, quartier Mountaga Dramé. Balaa ñuy sori, ñu dëgtal leen ñi ko dund lan lañ ci wax.
Action bi daal, xanaa dañoo xëy ñun toog fii di ndékki, jékki-jékki benn xeer dal sa ardoise bi. Ñu jóg taxaw fee, yaakaar ay xale la sax. Ñu seen ko idda nekk ci kaw. Ñu ne ko: "Looy def?" Mu ne: "Damay dajj." Sama boroom kër na ko: "Yow, li ngay def, est-ce que wóor na? Parce que lii boo ko laalee te mu daanu." Mu ne: "Nii damay laal tuuti rek, mais egguma ci suuf daal, ci kaw rek laay dindi." Mu ne ko: "Lii wóorul." Mu ne: "Xam naa li may def." Comprendre? Ñu daal di taxaw, moom mu am fu mu doon dem, daal di ñëwaat. Instant boobu dafa arrêté, defatul dara. Ba mu dem ba ñëw, gis mu commencé di daaj, mu jël chaise bi tax toog ci mbedd bi jàkkaarloo moom, ne ko: "Li ngay def wóorul." Mu ne ko: "Nii rek laay def." Fu mu dóoree ñaari marto rek, affaire ba màbb. Fekk moom mi ngi taxaw jàkkaarloog moom ni muy wàccee. Fekk sama doom mi ngi tëdd ci néeg bi, dafa xawoon na feebar. Léegi naka laa toog ci perron bi ni taxaw fii nii rek, affaire bi na rab rek, ma gestu gis lumière bi, ma teg sama tànk fii rek, mu yuuxu, ma waññeeku. Fekk kenn nekk ci kër gi, maa ak moom rek a nekk ci kër gi. Papa mi ngi ci biti di jëmmale maçon bi, fàtte na sax doomam mi ngi ci biir. Léegi ma daal di dugg, gisuma sama doom. Ma ne kii, ah, naa tenter chance rek, Yàlla baax na. Ma yëkkati mool bi, mu yëkkati bopp bi. Ma yëkkatiwaat deuxième mool bi, mu ne ma: "Yaay." Ma ne ko: "Naam." Ma yëkkati troisième bi nekk ci tànk yi, mu ne ma: "Yaay, damm naa." Ma ne ko: "Damm nga kay." Ma yëkkati, ñu yëkkati quatrième, sama benn frère bu nekk fi daal di daw si jàppale ma, ma génne ko teg ko. Léegi ni papaam di jàppale maçon bi ba mu yàgg, téen gis lumière bi ci biir kër gi rek, mu daw si. Ma ne ko: "May mun a damm na." Na temps noonu ñu jël oto yóbbu ko Kangaba. Léegi moom dem nañu ba ci guddi gi muy doog a xam sax accident bi nu mu demee, mais xamu woon sax. Ba ci guddi gi daal la doog a xamee affaire bi nu mu demee, parce que dafa ñëw rek yem ci doom ji. Ñu ngi camp Thiaroye, camp Pikine, kii hôpital Pikine bi la nekk. Waaw, hôpital Pikine bi la nekk. Ankay, parce que télé bi yàqu na, ardoise bi genn wàll moitié salle bi gis nga ko yëpp daanu na. Moom néegam genn wàll gi yëpp daanu na, lalam yàqu. Lal da nga fekk sax démb la xale yu góor yi ñëw jàppale ñu, ñu génne bagage yi ak lal beeg yëpp. Léegi li des ci moitié kër gi moo ñu tiim, moo tax ñu dindi sama néeg, dégager ko yëpp, wéer ko nii ci côté néegam bi nga xamante ne moitié ardoise la des, mooy lal yooyu ngay gis foofu. Foofu lañ ko wéer parce que wóorul. Waaw, moo tax duñ fi sax fanaan, dañuy yendu nii rek, après bu guddee ñu dem tëddi. Waaw, am na ay locataire, parce que waa mairie ñoo ñëw, parce que dañ ko dem réclamer mairie. Waa mairie ñëw ne ko génneel locataires yi te nga uti ñu ko daaneel daal, expert ñu xool kër gi daaneel ko. Mu génne locataire. Locataire bi ñu génnee 3 jours la yem. Kenn rek moo fi nekkoon, mais gannaaw gi yëpp génnoon. Kooku dafa génn 3 jours. Même si jour bi muy daanu, doom ji génne na benn bagage bi ñu fa dese woon, benn paan. Même pas 30 minutes, affaire bi daanu. Boroom kër gi mu ngi France. Magam, rakkam daal moo fi nekkoon si jouru accident bi, ñëw na fi, mais à part loolu gisuma ko. Xëy na nag mi ngi déggante ak sama borom kër. Waaw, ñoom ñëpp ñëw nañ fi. Ay préfet ñëw na, préfet ñëw na si jour bi ak police ak yëpp ñëw nañ si jour bi kay. Xanaa ñu ut huissier, ñu constaté dégâts yi, ñu constaté ko. Waaw, maire it ñëw na fi. Waaw, seen action sociale bi tamit ñëw na fi, madame Kébé. Waaw, ba kër gi dëgërul parce que ñi mu jëloon suñu ginnaaw tamit ñoom la gën a sës sax. Waaw, dem nañ fa ba mairie dem fa ba mairie ñëw fii ba dugg si biir kër gi ne na ngeen génn. Loolu lépp def nañ ko, wax dëgg Yàlla. Xanaa ñu jàppale ñu rek, parce que tamit hôpital Camp ba metti na te xale bi dañ ko war a opérer. Waaw, dañ koy opérer tànk parce que fii kenn mënu ko tabax, dañ koy opérer. Te dégâts matériels yi tamit gis nga ko, télé bi yàqu na, ventilo yi, ardoise yi toj na, te si nawet lañ nekk. Waaw, amuñu fuñ ñu ngi nii, amuñu fu ñu tëdd. Génn nañu bagage yëpp. Fi mu ne nii dañuy génn maak xale yi, bu ñu xëyee bu guddee ku nekk da ngay uti fuñ suñu dëkkandoo yi ñu fanaan fa, bu bët setee ñu ñëw. Noonu la ñuy def. Xale yu góor yi daal la seen néeg amul problème, ñoom ñoo fi fanaan, mais ñun ñi duñ fi fanaan. Sant ñëpp, dëkkandoo yeeg Am di jàmm yeeg ñëpp, kenn desul, ñëpp a ñëw, ñëpp jàmm gën gépp la ñuy sant. Bu ñu limee dañuy juum, parce que ñoom ñëpp a ñu taxaw, wax dëgg Yàlla, surtout ma chef de quartier bi boobu ba léegi toogul ak ay nitam, suñu waa koñ yi fii, muy mag di ndaw, mënumaa lim ñii bàyyi ñii, ñoom ñëpp daal. Waaw, jàmm gën gépp, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Taxaw nañ ñu fu taxaw yem. Affaire bi diisoon na mais oyof na, parce que ñoo si jàpp boobu ba léegi, ñu ngi si ba biig rek. Ay moroomu élèves mi ñëpp fi ñëw, ñu mbokkaloon classe ñëpp, primaire ba heure bi, ñoom ñëpp a ñëw, kenn desul. Sant rek, di santaat Yàlla bu baax, parce que mënoon naa gën a weesu fii, mais sant Yàlla.